Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fees ci xibaar yi, ab jakartamaan bu loxo ba loxo ndeyjoor ba lanu fere tigi jara ba mu dali fële. Loole nag ñoo ko def doon ay defkatu ñaawteef loolu jëm ci wàllu ko moto ba mu yoral sax dañu ko mujj jël. Dana ci dikk gën ci yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Jongante législative yi ñu doon amal dimanche weesu na, jamono ji nag ndam li féete ci waa opposition bi ci département bu Mbacké. Ñu fi tànn ñu war a dem teewal askan wi ci pénc ma, ñoom nag dogu nañu ne nag li leen askan wi yaakaar duñ leen wor. Ndaje taskatu xibaar doon nañu ko amal, danañ ci dikk na mu gën a yaatoo ci biir jotaay ak xibaar yi. Lu jëm ci wàllu ko woowile, waa société civile àddu nañu ca jëm rek ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di tànneef bi ñu ne nag askan wi ñor nañu te nag xam nañ ku leen di nax ku leen di jëriñ. Luñ ci mën di nemmeeku jamono ji, ñi ñu tànn bu ñu sukkandikoo ci forum civil bu Mbàkke, lii war nañ cee mën a jàng ba tax naka la tax ñu tànn leen ñu war koo mën a matale ci penc ma. Samba Yàlla Kuma mi coordonnateur départemental bi, ay kàddu danañ ko teewlu ci biir jotaay ko xibaar yi. Ministre de l'intérieur Antoine Abdoulaye Félix Diome moom nag laata joŋante yi dugg ci dëkk bi am ñu mu ronqee ci kujje gi daat leen dugal ci làngu Benno Bokk Yaakaar. Ñoom ñooñu nag ña ngi koy gétarul ne nag li ñu koy xasaka xarab na dakk, ndax nag moom la mu war a def lépp def na ko, jongante yi organisé na ko ci lu jaar yoon te nag maytuñu kenn koo xam ne da ngay jóg di dal ci kawam. Pape Maguette Diaw, Moussa Mbaye ak ki nga xam ne kon moom di Mame Dame Lo, seen janoog taskatu xibaar yi, seen ay kàddu dañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Ba tey danoona àddu rek jëme ci wàllu ko taxawaay bu nemmeeku nanu ko ci wàllu ko pencum ndaw réew ma ak li nga xam ne kon ña ngi ko cee xaar ci wàllu ko député yi. Loolee dana ci boole gën a fës yéene kaay yi doon dina ma këmmal jotaay bi laata loolee kër docteur Gaye. Mbokk yi, nees tuuti dikkee ci faram fàcce gi ndeem soob na suñu borom.
Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Pape Sayax Mbaye ci àddukaay gi, Cheikh Bey ci machine bi, askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5, ngeen ñuy déglu ci bande FM bi, internet bi www.sunfm.com wala télévision UCAB bi nekk ci face test www.a2itv.net. Mbokk yi, tey la àllarba, 3 fan ci weeru tubaab de mai di weeru août atum 2022, dëppoo ak 4 fan ci weeru wala fa doon tam xarit ci atum 1443 ci 44 ci gàddaay gi. Waxtu yi jamono ji ñu ngi ci 14h33, ñaari waxtu ci bëccëg 33 simili moo bootu ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Kabir. Balla Ñang lay wuyoo, mooy aw turam, waaye nag ay morom ak ñamu nekkoon ndori lañu koy woowee. Moom nag jakartaman la, day daw course ci wàllu ko jakarti, taxi la cay def, waaye nag ci ay samba boy ñoom ñoo ko bett ak ñaawteef goo xam ne kon def nañu ko ci kawam. Loxo ndeyjoor ba lañu feret mu dali fële tikki jara ba wadd. Loole nag mu doon jafe-jafe bu moo koy dund jamono ji, doon aw métit. Moto ba mu yoroon nag bawuñu ko fa, dañu ko jël ay xaritam ak mbokkam. Moom kii di Balla Ñang mi nga xam ne kon mi ngi doon taxaw ci boulangerie Dendey bi nekk ci boore taxi Daara Salaam yi nekk ci wetu cinéma bu Mbàkke. Moom nag ña ngi ko agressé foofee ca sañ ci Daaru Salaam ca boore ñetti poto foofee. Nag itam mu doon jafe-jafe bu ay mbokkam ak xaritam ñu ngi koy dund. Lañu bëgg nag mooy mbir moom nanu ko leeral, déposé nañu plainte ca police nag ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg ñaawte fi ña ko def. Ñenn ci ay xaritam lañu dénk Modou Kane, ñu teewlu leen.
Dund nañ ci tey jii loo xamante ni maanaam lu ñu métti la trop trop trop, wax dëgg seen Yàlla, parce que ndaw loo xamante ni day liggéey seen sàcc, xam nga, xëy liggéey, xam nga, agressé ko, bu doon agressé moo tane, waaye nit yow maanaam loxob jàmbur fii nga xamante ni mooy dëgërluwaayam, xam nga, nga yóbbu ko, maanaam métti na daal. Waaw, dañ ko agressé, maanaam nangu moto bi, door jaas si loxo bi, xam nga, loxo bi wadd, mu métti ñu trop nag. Wax dëgg seen Yàlla, métti nañ trop trop trop. Waaw, ñu ngi ñaan daal képp koo xamante ni ku ñu ci mën a jàppale ñun ndaw yi nga xamante ni dañuy liggéey si Jakarta man, taxi Jakarta man, ku ñu si mën a jàppale te xam nga ñu jël, parce que tey liñ siy jàngoonteel métti na trop trop trop. Waaw, administration yi moom bari na trop. Waaw, lu ñu ci mën a jàpp nag moom am na solo daal. Ñun moom sonn nañ trop quoi, parce que mënoo toog doon ndaw, xam nga, di xëy di tëdd, xam nga, nga doon ndaw di xëy di ñafe ji, te ma boo xëyee nekk si télé bi rek, xam nga, yaa ngi jànkoonte yoo xamante ni daanaka daal yow bala ngaa tëdd sa xel du dal, maanaam daal métti na daal. Non, lii moom bari na fi, du fi guléet quoi, bari na trop trop trop. Waaw, bari na trop, parce que maanaam Yàggul dara foofu ñu agressé booy bi rek amaan, yàggul dara si côté yi tab avant yi tab amaan amoon na fa. Waaw, moom mënuñu la wax ne benn sec maam bari na, parce que suñu arrêt bii nii du fi gulet. Am na suñ benn booy boo xamante ni dama si daaw jéeg fii lañ ko jam ba maanaam bu tiil toon gis tey, xam nga mooy loolu, ñu ko jam ba lépp génn, biir bi yaa yëpp génn, affaire da ngay waar. Waaw, ñun moom liñ ci man mooy di ko mettulu rek. Waaw, di ñaan Yàlla nag. Waaw, lii Yàlla ko suñu borom leeral. Waaw, Yàlla ko suñu borom leeral, parce que moom bis bu Yàlla dogalee moom leeral ko moom, ñun moom pare nañ tout. Waaw, pare nañ tout, parce que lii dañ koy mettilu ba ci kanam Yàlla. Bis bu Yàlla dogalee nag ki def jëf ñaaw ji nii, waaw, su boobaa ñun dañ ci xar suñu bakkan, parce que lii moom dañ cee sonn, je n'ai marre, sonn nañ ci trop vraiment.
Est-ce que porté ngeen plainte?
Si, waaw, liñ ci war a def lépp moom def nañ ko. Waaw, liñ ci war a def lépp, fépp ñoo xamante ni war nañ faa dem, waaw, dem nañ fa. Waaw, maanaam kaas li nga xamante ni moo ñu métti.
Booy bi suñu booy la, suñu rakk la, doon suñu xale bu yaru suñu biir. Luñ ko digal mu def, luñ ko tere mu bàyyi. Mu aussi mu ngi jógee ba Ndindi bëggut ñëw fii daan dooleem. Yàlla dogal man ci laa tombe na dama doon tëri yam ci affaire bi. Mu daal man dama ko dem bay romb sax, ci la ma woowee ni ma mooree, ma daal di dëpp, mun ma dañ maa agressé. Ma ne ko ah, mun waaw. Ma ne ko ana moto ba? Mu ne moto ba yóbbu nañ ko. Aussi ma ne ko ba gaañu woo fenn? Mun ma noo gaañu naa kay. Ma ne ko ah, mu ne ko ba fan la? Mun ma si loxo. Ci laa ñëw nit yor sama toro téléphone, nit gis ni loxo bi dañ ko dagg. Aussi bi ñu ko daggee ci lañ gars yi wootante seen biir, gars yi yëpp daal di ñëw. Bi ñëw xool ñu ne loxo bi aussi ñu dagg ko. Ma ne ko nu mu demee noonu? Mu ne ma dama arrêté, ma fel ma es kenn ki gor ma jaas sama loxo wat, moto bi daanu, ñu jël ko yóbbu. Man gis naa loxo bi, si man gis naa loxo bi, ñëw naa ba nit ko nii, ni naa loxo bi nii, ba gis loxo bi ne dagg nañ ko spécial. Ci la demee. Léegi nag mu doon booy boo xam ne ndax dëgg Yàlla yor na suñ biir, luñ ko digal dina ko def, luñ ko tere ko bàyyi. Waaw, liggéey yóbbu si ay waajuram kese moom lañ ko xamee, xamewuñ ko leneen ak jubal. Mu ngi tudd Balla Ñaa, mais ñun suñ biir nag ñu ngi ko gën a xam ci Njóori. Ñun suñ biir moom Njóori lañ koy wax, mais Balla Ñaa la tudd, Balla Ñang. Ñun de xanaa liñ bëgg moom mooy leen sécurité bu doy, moom lañ bëgg, sécurité bu doy. Bu bona un poste gendarmerie feenee ci sanc yi. Sanc yi doon demee noo xamante ni am réew la fi mu ne nii, doonatul ay sanc benn kër ak ñaari kër. Instant yi sanc yi dem na boo xam ne ni am réew la, te xew-xew bi fay jógee bari na. Ay ndog-ndog yu bon ñu ngi diggante sanc ak Mbàkke. Suñ soñoon nag buñ fa amoon benn camp gendarmerie wala benn poste police sax, ñu fay bàyyi xel ñun borom jakarta yi, kam ay ndaw lañ te dañuy liggéey. Suñ soñoon foofu it ñu am fa benn kii, benn poste gendarmerie wala benn poste police, luñ ci am rek dinañ jël, parce que lii doonul gan dong su ñun tay doonu gan. Ndax fii am na ci benn suñ benn booy dañoo goroon bopp bi ci jakarta, Yàlla dimbal nag wér na si jàmm bay dawalaat. Ama suñ benn booy boo xam ne même ci arrêt bi fii nii ci koñ bii rek paaka lañ ko jam. Mu doon loo xam ne ñun ñu xam ne ñun ñooy dawar jakarta dañoo tëggul fenn, parce que ñun kaw tali bi nekk rek oto yi sax dañuy def noo xamante ni maare day taal.
Loolu doon na kàddu yi nga xam ne xarit yi kii di Balla Niang ñu koy wooye Ndori foofee di Jakarta ma nekk ca arrêt Dendey ba arrêt ba nekk ca boori boulangerie Dendey ba ca boori cinéma bu Mbàkke, moom na doon ko agressé ci fàttali loxo ndeyjoor ba tekki jara ba lanu felek moo dali fële. Loole nag mu doon aw métti wu jamono ji mu ngi koy dund. Luñ ci mën di nemmeeku, ñii di takk der nag ubbi nañ ci l'enquête ngir mën a xam ñi def ñaawteef gu ni mel. 103.5 mbokk yéen a ngi déglu rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, 14h ñaari waxtu 38 simili moo boole ci kawam ñu wéyandi.
Radio 103.5.
UCAB FM
Dimanche bi ñu weesu la askanu Sénégal doon tànn ndaw yi leen war a teewal ca penc ma. Mbàkke moom daanaka moom fekkente di si réew mi ñëpp ñu ngi xaar nan la muy fi mujjee. Mbàkke mbir mi leer na, ñi nekk ci kujje gi lañu tànn muy waa wàllu Sénégal, ñoom nag ñoo jël ndaw li ci lu yaatu yaatu intercoalition wàllu Yewwi yi nga xam ne kon ñoom ñoo tànnoon ay député yi. Askan wi nag ni ñoom la ñu wóolu ba fas leen yóbbu foofule. Waa société civile àdduna nu ca ne nag nga la li nga xam ne kon moom la askan wi am yaakaar ci ñoom ba wóolu leen bu ñu tas yaakaar. Ne nag jamono ji askan wi yeewu nanu, xam nañ keneen di nax ak keneen di jëriñ. Loolu nag tax ñu leen di dolli ngir bu ñu demee ca penc ma ñu sàmm itte ak bëgg-bëggi askan wi ba lépp loo xam ne kon lu doon seen taxawaay ñu gën koo yokk, gën koo ñoŋal. Samba Yàlla Kumme moom mooy coordonnateur départemental bu Forum Civil ci Mbàkke, waxtaanu seq na ko ak Moustapha Ndiaye, ñu dellu ko.
Département Mbacké fal nañ seen cinq députés jaarale ko ci l'intercoalition Wallu Yewwi, muy loo xam ni yaakaar la bu population yi am ci député yi ñu fal. Yaakaar boobu nag warul tas te kenn amul droit tas ko, ndaxte askan wi ci boppam moom moo am maxaama choisir ay ndaw yoo xam ne dañ leen toogal fële, ndax ñëpp mënuñ faa nekk, dañuy tànn rek ñoo xam dañoo am ci ñoom yaakaar, donc yóbbu leen fa. Ñu seetlu nag ne en général bëri na ñoo xam ne dañ leen daan tànn mais dañuy war. Ñu am yaakaar nag si ñii ñu tànn, mais bii yoon dinañ gën a def loo xam ni kawe na njortu population yi liñ doon xaar si ñoom, ndaxte Loo ci mën di dégg, député moom dafa war a xam lan mooy spécificité dëkkam pour bu demee mu yor ko en bandoulière, à chaque fois que si l'occasion se présente mu teg ko ci table ji pour que gox bi nga xam ne fa la jóge gis boppam ci li nga xam ne moom la ñuy dégager foofu comme ay perspectives, comme ay réalisation mu war a jëm ci goxam. Loolu ñu ngi koy, c'est une demande sociale extrêmement forte. Député yi ñu fal nañ xam ne député bu mës a jaar Mbacké rek ñii lañ gën a xaar, parce que fi mu tombel ak contexte bi mu tombel la moo tax. Département Mbacké liñ fi tuur si xaalis pratiquement ñii ñi dañuy estimer ak kii, mais kenn mënu ko xam. Li wér te wóor mooy bari na lool, mais nag ca cappaandaw ga nit ñi moom jël nañ xaalis bi, mais au finish def nañ li nga xam ne moom moo dal seen xel. Loolu nag li muy tekki mooy éveil citoyen bi nga xam ne durant des années nit ñi ñu ngi ciy bay seen waar, dafa commencé porter ay seen fruits, ndaxte nit ñi xam nañ ne xaalis bi ñu leen di jox seen xaalis bi bopp la. Dafa am rek ñoo xam ni dañoo koo jël au lieu ñu dugal ko fi ñu ko war a jël, ñu koy jël pour di ci def achat de conscience pour que mën a amaat pal yoo xam ne danañ def lu leen neex. Parce que nit ñi xam nga nit ay nax kenn di see mënul dëkk. Ñoom nit ñuy doxee ni à chaque fois moom lañ doon doxee pendant des années, pendant des années, parce que à chaque fois dañ doon ñëw def achat de conscience, mais une fois ñu fal leen pendant 5 ans doo leen gis ci, wala dañ lay xool sax ak mépris, wala doo leen gis, doo leen jot téléphone, doo leen gis ci seen say soxla aussi, doo leen ci dégg, doo leen ci gis. Loolu nag moom la nit ñi tàyyi, moo tax léegi xam na nit ñi def, dañ lay xaar rek. À chaque fois boo ñëwee, bu la neexee mën nga joxe xaalis, bu la neexee mën nga sax di dox. Yenn saa am na gis nañ ci ñoo xam ne dañ doon dox ci naaj bi, di dox ci taw bi pour di ñëw di wax ak nit ñi, mais nit ñëpp xam ne gëmuñ loolu. Donc nit ñi daal déglu nañ leen ak yar ak teggin, mais ba def jotee def nañ li nga xam ne moom moo daal seen xel. Loolu nag dafa jot que politiciens yi jàng ci, ndaxte buñ ci jàngul aussi ala kulli àll population yi moom xam nañ dëgg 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 ñoom ni ñuy def, gis nañ yoon ba pare. Vraiment député boo xam ne dañ koy fal, te buñ ko falee bis buñ ko élire lañuy lay gëj a jokkoo askanam, lay gëj a nemmeeku ci yan difficulté yi nekk, boobu député moom war la te askan wi du ko mënu ko mënatu ko di ko pardonné. Loolu moo tax élection yi nga gis ni mu demee nii, am na ci ñoo bëri ñoo xam ne déception bi lañ am, loo xam dañuy yaakaar ne peut-être biñ ñëwee ci campagne bi wax bi ñu doon faral di wax ak xaalis bi ñu doon bi ñuy tuur, donc dana tax askan wi fal leen, mais ñu ci bëri dañoo am déception. Beneen bi mooy buñ la falee ba pare nga aussi def doxale neneen noo xam ni population yi yaakaar wuñ ko ci yoon aussi, donc ñoom li lay xaaral parce que si les années passent, donc nit ñi à chaque fois am loo xam duñ ko fàtte, parce que nit moom amul lu muy dignité, amul lu muy kàddoom, amul lu muy loo nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy bien-être am. Soo koy trahiré aussi munoo fexe ba mu fàtte ko, da lay xaar rek au moment venu. Donc boo ñëwee moom aussi bu choisir jotee dina xam ne li muy def. Kon ñu jàpp ci ni daal dafa jot pour que raw bi nga xam ne population yi dañ ko raw, donc les politiciens ñoom ñu rendre ci compte, parce que effectivement c'est ça, population yi actuellement dañoo raw politiciens yi ci xamuñ ko, parce que ñoom façon ndax yi nga xam ne moom rek lañ xam depuis Macky Sall, loolu dañ ko war a teg ci xam loolu sans processus, loolu mënutul joxe. Li am mooy dëgg fi mu toll nii, parce que dañoo toll ci benn moment boo xam ne nii dara mënatul umpe ci ay nax dafa jeex, ay nax jeex na fi, parce que nous sommes actuellement dans un monde planétaire, ñëpp xam vraiment les grandes lignes wala les grands axes yi nga xam ne moom la am réew di doxee. Et par conséquent député nit ñi xam nañ fi mu toll nii son rôle. Bu fekkee da nga faa nekk di nelaw wala nga nekk fa nekk sa la neex ba ci fa nekk sa askan aussi, donc doo da nga ko gis, parce que aussi wor ci boppam kenn du ko def, donc di ci jëlee njariñ. Donc par conséquent ñi ngi xaar député yii encore une fois yi nga xam ne ñoom ci législative bi ñoom lañ fal, pour que ñu wane beneen xar-xar na beneen taxawaay boo xam ni daal duñ décevoir askan wi nga xam ne ñu ngi leen di xaar avec impatience, parce que dafa jot que vraiment askan wi gis seen bopp ci penc, parce que ñëpp duñ fa mun a nekk, ñu tànn ñu nekk fa nañ ko mate.
Loolu doon na kàddu yi nga xam ne Samba Yàlla Kumba moom mi coordinateur départemental bu Forum Civil bu Mbacké doon na ko yëkkati rek ngir gën koo doole ñi nga xam ne ko ñoo di député yi tànn nañ leen ngir seen taxawaay ñu gën koo ñoŋal foofee ci pencum ndaw réew ma. Ñoom député yooyu sax amal nañu janal taskatu xibaar yi niki démb ci ngoon ngir rek dogu ci liñ leen sas ne danañ ko fas yéene matale. Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly doonoon tête de liste départementale ba, kàddu yi nga xam ne kon jot na ko fay yëkkati jëm ci wàllu ka seen yan bi ak itam la nga xam ne kon nar na ko caa taxawee, kàddu yi fësal na ko ca ñu teewlu ko.
Li ngeen ñu waroon def defal ngeen ñu ko, ñun ñoo ci des pour ñu delloo la njukkal.
Pour ñu mat suñu place, mate suñu place ba nga xamante ni kenn du gis waa Touba yii di xeeb Touba ci Assemblée nationale wala nga yab Touba ci Assemblée nationale ngir taxawaay ak carte population bi. Yéen sama collègue député yi, honorable député Cheikh Thioro Mbacké, honorable député Fatma Mbodj, honorable député Soxna Astou Mbacké, honorable député Abdou Mbacké Ndaw, na ngeen xam ni ñii li ñu warloo ak ñoom def nañu ko. Kon yéen yéen a ci def, na ngeen taxaw fii ngeen wax ci kanam population bi, jël seen engagement wax ne da ngeen dossier mukk la population Touba Mbacké, du ngeen war aussi population Touba ak Mbacké, te lépp lu ñuy séen su yéen da ngeen ko matale ngir askan wi, lépp loo xam mooy seen jafe-jafe ngeen di ko wax ba pare di wàcc ci ñoom ci terrain bi, di waxtaan ak ñoom, lépp luy seen saafara li ngeen ci man ngeen di ko def, bañ a tëj seen téléphone. Loolu mooy li nga xamante ne mooy tax ëllëg boo soxlaa nit ñi nga am ko. Man mii di wax ak yow am na lu ma ci xam, ndax wot bi xam naa ni am na ñaari façon wot yu am, ndax lii may wax ak yow Touba meroo na mer boo xamante bi ma tëjee si kaso bi ñoom ñëpp maase woon nañ ni dañu sanctionné massivement Macky Sall ngir maanaam tëj bi ma tëj si kaso bi. Résultat bi am na lu mu si wane, ndax résultat yi daawul mel nii. Kon population bu Touba Mbacké na ngeen xam ni lépp lu ma leen defaloon rek war naa ko mën a yokk, lépp lu ma leen joxoon dinaa ko yokk, ndax man góor laa doon te góor laay doon, du ma jaam. Te sëñ Bara Dolly ñuy suñu waaju am na lu ñu jàngal, képp ku mel ni leen yaa mel ni leen, waaye man Cheikh Abdou Bara Dolly góor laay doon. Lépp lu ngeen ma defal dinaa leen fay, dinaa leen jox sama bopp, dinaa leen jox sama lépp ak sama jot, sama temps, xam ni disponible na à tout moment. Bu ñu ma soxlaa, fu ma soxlaa dinaa wàcc si yéen. Lu ngeen ma def loo dinaa leen ko defal ngir intérêt Touba, ngir intérêt Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Loolu maa jël engagement man Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, noonu laay taxawee Assemblée nationale, ndax taxawaay boobu noonu moo tax tey jii bi ma soxlaa bin ma jiitalee ngeen yëkkati ma, jàppale ma, li nga xamante ni mooy jàppale ma, yëkkati ma, taxawu ma, siggil ma ci kanamu samay nawle, ndax tey jii résultat bi am amul fenn. Loolu nag am na lu ko waral. Dégg nañ maanaam li ngeen ñu déglu suñu nopp, dégg nañu ko te dañ ko jëf incha allah.
Loolu doon kàddu Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly di honorable député. Beneen honorable député bu tànn nanu ko moom itam waat ne fas yéene na taxaw ci bëgg-bëgg askan ci li nga xam ne kon moo tax ñu wóoru ko ba yóbbu ko ca penc ma. Soxna Fatma Mbodj moom itam la nga xam ne kon fësal na ko ci ay kàddu seen jano taskatu xibaar yi. Soxna Fatma Mbodj ñu teewlu ko ba tey ci micro Moustapha Ndiaye mu ñu fa teewaloon.
Gis nañ campagne bi ni mu demee, am na ñoo xam ne gis nañ ñu nu campagne yi, waaye dañ koy ñaaw ndax arrogance la ñu campagne yi, ndax dëkk bi na mu méttee ñëpp yëg ko. Ñu toog ba campagne bi des ay fan ñu mel ni ñuy mbéj nit ñi, di leen jënd, di leen ger, waaye wan ngeen leen ne leen kenn du leen jënd, kenn du leen ger, ay gor ngeen. Kon peuple du département de Mbacké jaaraamaa yéen, amee na leen dukkal bu rëy. Ñun nag dañu engagé wu en politique, yor suñu leader, ndax intercoalition lañ demee Wallu ak Yewwi Askan Wi. Ñun ñu investir ñu sous la bannière de Yewwi Askan Wi, bokk ci parti Pastef, muy man ak seen Cheikh Thioro Mbacké bi nga xam ne mooy coordonnateur Pastef Touba, ma jël kàddoom di wax ci moom. Kon population bi sas ngeen ñu, waaye ndokk ba nga xam ne ba ñu engagé en politique dañu nekkoon ay observateur, ma jekki-jekki ne damay dugg nekk actrice ci politique, dootuma toog di seetaan wala may def utiliser sama carte, mais il est temps pour ñëpp dugal ci seen loxo, ndax kenn ku ne war nga joxe sa gisin ci réew mi, dugal ci sa loxo changement bi ñu bëgg, muy un changement positif, un Sénégal pour tous, li ñëpp bokk ñëpp jot ko, jot nañu ci liggéey ci. Kon peuple de Mbacké, particulièrement commune de Touba, sas ngeen ñu, waaye na ngeen xam ne dañuy doon des députés du peuple. Député peuple bi la war a teewal à l'Assemblée nationale. Ñu nekk ci Macky Sall la ñu gisee ay député yoo xam ne dañu naan suñuy leader lu fi teg, waaye ñun ay nit ñu mature lañu, ay nit lañ ñoo xamante ne nii li ñu engagé wu seetoon nañu ko, leader bi lañu ànd ak moom xam nañu ko, projet ak lu développé Sénégal moo tax ñu engagé wu auprès de nos leaders. Te loolu le man Fatma Mbodj ma engagé wu auprès du leader, le président Ousmane Sonko, ànd naa conscience boo xam ne la ma yóbbu Assemblée nationale, c'est le peuple sénégalais, c'est le département de Mbacké, waaye nekkul ne rek damay gumba ndax lu Ousmane Sonko bëgg ëllëg ma signé ko, déedéet, engagé wu ma ci loolu. Donc maa ngi engagé wu solennellement ak sama mbokk yi ma fi toogal ñëpp, di sëñ Cheikh Abdou mi nga xam ne ñu koy jaaraamaan jaajëfal ko, ndax moo nekkoon suñu tête de liste, lu ko war def na ko. Di soxna su Mbàkke bi nga xam ne suñu bàjjen la, suñu kilifa la, sëñ Cheikh Thioro Mbàkke suñu coordonnateur, taxawaayam rafet lool. Abdou Mbàkke Ndaw bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, moom tamit taxawaayam rafetlu nañu ko. Nun de ay député du peuple lañ fa séene doon, te ñoo ngi doon dugg ak la 14e législature, mais 14e boobu incha allahu rabbi engagé nañu auprès du peuple, fas yéene leen fa teewal, teewal fa askan wi. Ndax nag mënatuñu nax kenn, askan wi wane nañ seen bopp, exprimé wu nañu, wane nañ ne kenn du leen jënd, ku liggéey réew mi lañu bëgg. Tey defe naa buñ ko deful suñu bopp lañuy nax, waaye naxatuñ le peuple sénégalais, ndax dépassé nañ foo xamante ne dañ leen di nax wala di leen jënd wala di leen tuur lëndëm, ndax c'est un peuple mature, macha allah, un peuple souverain. Kon noo ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal jigéen ñi, ndax ku ne xam nga jigéen coonoom kër gi ak njaboot gi ak sëriñ bi war leen toppatoo, te ñoom ñëpp dañu doon ànd sur le terrain di battre campagne ndax bëgg ñu am ndam pour am un Sénégal nouveau.
Loolu doon kàddu yi nga xam ne soxna honorable député soxna Fatma Mbodj doon na ko yëkkati, bokk si juróomi député yi nga xam ne kon département bu Mbacké tànn leen. Keneen ku tànn nañ ko Serigne Abdou Mbacké Ndaw, moom itam dogu na ci li nga xam ne kon askan wi yaakaar nañu ko ba yóbbu ko ca pencum ndaw réew ngir mu teewal leen fa, ne nag lépp lu ñu ci séentu ca moom dana ko fexe matale. Kàddu yëkkati na ko ca ñu teewlu ko.
Di sant population de Mbacké et de Touba, di sant population département de Mbacké ci engagement bi nga xam ne am nañ ko, jóg liggéey pour renverser la tendance de la coalition Wallu Sénégal Yewwi Askan Wi am victoire bu éclatante bi mu am. Ñu bëgg wax ci kanamu mbooloo mi que engagement bi ñu amoon démb depuis 2002 ci département de Mbacké ak Sénégal, sans pour autant ñu yor benn ndomba électif. Engagement boobu bu ñu demee bañ dénk ñu ay ndomba war a représenter le peuple, le département au niveau de l'Assemblée nationale, loolu dafay gën a dëgëral suñu engagement. Te ñu ngi jël engagement devant le peuple sénégalais, le département de Mbacké, que yaakaar yi nga xamante ni population am na ko ci man sama jëm, sama bopp laa xam, te ñi ma àndal it ay góor lañ, samay nawle lañ, te jàpp naa ne nekk ci man moo nekk ci ñoom. Jël nañu engagement servir loyalement le peuple sénégalais, en particulier département de Mbacké, ba lépp loo xamante ni soxla nañu ko danañ ci teg suñu kéemtalaay kattan ci wax ak ci jëf pour que li nga xamante ni askan wi yaakaar na ci ñun ba jiital ñu ñu mën koo jëfe. Ñu ngi leen di sant bu baax.
Loolu doon kàddu yi Serigne Cheikh Abdou Mbacké Ndaw, doon honorable député bokk ci juróom yi nga xam ne kon tànn nañ leen. Keneen ku tànn nañ ko ci tam doon Serigne Cheikh Thioro Mbacké, moom itam dogu na ne léegi ko askan wi yaakaare ba tax ñu yóbbu ko ca penc ma dana ko fexe matale. Kàddu yëkkati na ko moom itam ci jano taskatu xibaar yi, ñu teewlu ko.
Ndax sëñ Cheikh Abdou li wax dégg naa ko bu baax, mais moo wax moom rek laay dégg, mais xaw ma lu koy def. Benn leader politique laa am du Ousmane Sonko, bu bàyyee politique, bàyyee politique. Cheikh Abdou Bara Dolly, honorable député Abdou Bara Dolly, li ñu wax moom la engagé sama kilifa ci politique ba may jël ay décision. Benn kilifa laa am ci politique muy président Ousmane Sonko, loolu la leer nañ. Loolu Sénégal la doon nekk di département Mbacké. May xamal Sénégal yëpp di xamal waa département Mbacké yëpp ni lii ñu def ñun gis nañ ko bu baax a baax. Boo defee ñu bind 190 000, boo defee ñu 91 000 voix, loolu bu ñu leen waree dañu ko gis. Kon nañ góorgóorlu, xam ne département bi bëri na ay manquement. Li nga xamante ne état bi ko def ay réalisation, comme ko def dañ ko war a def. Li nga xam ne état bi ko liggéey ko def, loolu moo war a nekk seen priorité. Ñu dem kaas ko département bi nekk ay jafe-jafe ñu dégg. Kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, gis naa ci sonn di rendre hommage suñu benn frère Abdou Sylla, moom mi nga xamante ne Cheikh Seck, sëñ Moussa Diouf Pambaay, loolu lépp du ko dara wóor ko lu ci jël ñu ay victoire Yàlla indi na Ni nekk woon benn ba am victoire bi ñu ko nekk woon benn. Nañ bàyyi soupçon bi, kenn gënu leen gore, kenn ñëpp ay gor lañ. Nañ bàyyi soupçon bi, kenn gënu leen gore, kenn ñëpp ay gor lañ. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Serigne Cheikh Thioro Mbacké, kàddu yooyu mu ko doon yëkkati, honorable député, kon bokk si juróom yi nga xam ne kon fal na leen. Ba tey rek ca jotaay ba sax ca la ni desandi, ndax nag ñoom juróomi député yooyu nga xam ne kon ñoom la ñu tànn yóbbu leen ca penc ma. Ci fàttali rek ñu ngi leen yóbbu nag ci turu coalition la grande coalition Wàllu Sénégal. Foofee nag ci juróom yi ci département bi, boo wëlbati ci geneen wet ga nag muy liste nationale ba, am na si ñeneen ñaar ñoo xam ne kon waa Touba lañu, muy Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly nekkoon fi président groupe parlementaire Liberté et Démocratie, waaye itam kii di Abdoulaye Niane. Ñoom ñaar ñëpp nag waa Touba lañu, bokk ci li nga xam ne kon moom moo di coalition Wàllu Sénégal. Ci liste bi kon seen tur ma nga ca. Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Bara Dolly nekk ci 13eelu place bi, Abdoulaye Niane nekk ci 15eelu place ba. Loolu nag député yi nga xam ne kon ñoom la ñu tànn ci département bi nee nañu ñii dañ leen a waroon, ndax nag ci jamonoy campagne ba dañu leen a beddi woon dem di jàppale ci président Macky Sall ak ña mu àndal. Ñu ne nag loolee ger guñ leen ger mooy la ko waral, waaye nag ñoom nee nañu danañ def lu nu man bu fekkente ni si matal nañu ba ñoom ñooñee seen tur war a bokk ca ñay dem ci pencum ndaw réew ma. Nee na ñoom duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg, danañ fexe ba génne leen ci biti. Kii di Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, honorable député, leeral yu indi na ko ci ñu teewlu ko.
Lii nga xamante ni mooy li am fan yi yëpp dégg nañu ko. Am na suñu benn collègue woon boo xam ne ñu woon ci liste bi nga xam ne liste Wallu. Barki démb altine, muy démb altine, Macky Sall yónnee na ko oto bu bees pullu, oto bees pullu ngir contre ko bokk sa liste, moom te mu ngi woon si biir liste bi. Kooku jaruñu tudd turam, même bu fekkente ni liste bi àgg na si moom, du nekk député, du cessé, parce que dafa démissionné woon. Loolu maa leen ko wax, ndax kenn du jaay, kenn du ñu jaay ci li nga xam mooy campagne bi ngir xaalis. Ñu def élection bu pare ci suba ga Macky Sall jël oto bees bu yónnee la ko. Ñu ne déet waay, boo nekkee député da ngay jaay député boobu. Moo tax ñun jël na suñu matuwaay, waxtaan nañ ak suñu avocat, waxtaan nañ ak direction coalition bi. Mooy même bu jàlloo nekk député du siège Assemblée nationale. Loolu mooy li wér. Kooku nag xam na boppam, ñun xam nañu ko, jur ñu jaar turam. Ma ni kenn ku nekk la nga def yaay jël say responsable. Am na ñaar, kenn ki moo nekkoon numéro 13, kenn ki moo nekkoon numéro 15. Giñ naa si am ndax bu nekkee Assemblée nationale dinaa bàyyi assemblée, ndax ñoom du nekk ay député. Loolu maa leen koy xamal, ndax borom kajam borom mbajum keneen borom moo koy fajal bopp. Ñun mu ñu nam nga saaga Ablaye Wade, saaga Karim Wade, saaga Ousmane Sonko, traité lu nekk say frère. Tey jii nga wote contre ñu, ñu naan liste bi da nga jàll doo jàll. Même boo jàllee doo seese, ndax am na loo xam ne boo ko lekkee moomoo ko, te boo ko lekk xam sa bopp. Loolu mooy li am. Kooku may wax nag, Macky Sall jox na ko xaalis ci campagne bi. Ñu campagne ba pare, Macky Sall jox na ko oto bu bees pullu, mu yóbbu ko sama baay démb na ko ñaanal ma sax Macky Sall ma ko jox. Kooku xam na boppam. Ñun soxla wuñu oto boo xamante ni bi ngay war ci jar askan la ko jëlee jox la ko, boo ko yaakaar naa boo ko waree gàcce lay doon. Ñun oto yi ñoo ko jël suñu bopp, soxla ñu oto Macky Sall, soxla wuñu xaalisu Macky Sall. Lu ñu soxla mooy yéen askan Touba bi li ngeen ñu defal mënuñu leen fay, ci loolu lañ soxla.
Mbokk yi, ngeen di ñu topp ba tey ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ci wàllu politique ba ca la ñuy des sax, ndax ñi nga xam ne kon ñoom la kii di ministre de l'intérieur Antoine Abdoulaye Félix Diome ronqe woon ci langue politique bu kujje gi, rawatina ci Pastef ak yeneen ci langue yi. Ñoom nag doon nañu amal jano taskatu xibaar yi ngir rek feesal seenu taxawaay. Kii di Pape Maguette Diaw, Moussa Mbaye ak Mame Dame Lo ci seen jano taskatu xibaar yi nee nañu mayetul kenn kuy wax naka sudul noonu. Kii di ministre de l'intérieur rafetlu na nag liggéey bu def na ko ci organisation lu jëm ci wàllu ko jongante yi. Ci seen jano taskatu xibaar yi, kàddu yu fesal nañu ko ca ñoom ñett, ñu teelu leen.
Mame Dame Lo la, membre Benno Bokk Yaakaar, bokk ci ñi nga xam ne ñooy les amis de Antoine Diome. Lépp loo xamante ne jongante la, dina am koo xam ne moom mooy gagné, am ku ñàkk. Yàlla dogal nag fii ci département bu Mbacké ñun dañ koo ñàkk, mais def nañ li ñu waroon def lépp, góorgóorlu nañ ci terrain bi. Yaakaar naa ñi nga xam ne ñooy waa kër Antoine Diome yi gis nañu leen seeni ay campagne, kenn gënu leen cee fes, kenn gënu leen cee doon jàmbaar. Bu loolu jàllee nag, ñuy remercier ministre de l'intérieur ci organisation bi nga xam ne def na ko ci élection yi, ba ñu am élection yu transparence, ànd ak démocratie, ba pare nemmeekuñ ci benn incident. Loolu bu amee, njàmbaarte ministre de l'intérieur la, muy monsieur Félix Antoine Abdoulaye Diome. Loolu nag dañ ko ci sant, yaakaar naa sénégalais yépp ko ci war a sant, parce que avant loolu lu ne doon nañ ko dégg. Am na sax ñu demoon bay wax naan yabal na fi ay nit, dañ ko bëgg a yàq ak yooyu. Yaakaar mais ni mu ko sécuriser, yaakaar naa ne Amul benn élection bu mës a jaar Sénégal boo xam ne bii ni mu amee transparence beneen amee woon na ko, amul. Di wax ne ñun tamit aussi di gën a feddali suñu kóllëre ak moom, parce que lu tax ñu jàpp ko mooy àndub ngor la ñu ànd, àndub nawle la ñu ànd, parce que dafa nekk nit koo xamante ne nii Yàlla dafa dogal muy bokk ci dëkk bi di taalibe Serigne Cheikh Saliou, muy koo xam ne ci biir kër Serigne Saliou la yaroo. Moo tax ñun ñii ñëpp ñu ànd ak moom di ko jàppale, jàppale goo xamante ne nii bu mucc ayib la, ànd boo xam ne ci àndub nawle la, àndub nawlonte la, ndax nit la koo xamante ne nii nit ku gore la, nit ku baax la. Moo tax dañuy gën a renouveler suñu confiance ci moom, wax ne ñi ngi ànd ak moom tey ak suba ak ëllëg ak gannaaw suba.
Moussa Mbaye la, di ndawal Antoine Félix Diome fii ci dëkk bi, bokk Benno Bokk Yaakaar. Nañu dellu ci askan bi, wax ak ñoom. Xaj na li nga xam ne président def na ko ci dëkk bi xamuñu ko te ñu baree bari jotuñ ci. Kon maa ngi ñaan nañ ñoom ñëpp delluwaat ci askan bi, waxtaan ak ñoom, parce que ñàkk a xam la rek. Parce que dama gëm ni électoral Touba nii ñu ko sànnee nii, lu jara saytuwaat la ci dëkk bi, ndax bu ñu demee ba jël ab opposant di ko jox majorité ci biir Touba te mënta tabax xat ci biir Touba, loolu information bi moo jàllul ci population bi, jàllul ci askan bi, te loolu dafa laaj liggéey loo xam ne dañ ci war a taxaw ñun ñëpp. Di sant Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal sama borom guddal aw fanam te may ko wér te mu yàgg fi lool, ndax ñaan gi mu ñaanaloon président, wax dëgg Yàlla ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët ak kilifa diine yi nekk ci biir réew yëpp. Kon président di ko féliciter ak ñi mu àndal ñun ñëpp, suñu borom dogal na tey mu am majorité assemblée, war a continuer liggéeyam ci biir Sénégal. Kon ñu ngi koy jaajëfal tey wax ministre yi nga xam ne ñoom la àndal tamit, laqatu bi ne laqatu ci gouvernement bi, vraiment loolu maa ngi ñaan président Macky Sall mu jël ci ay responsabilité, parce que nit mënuñu la jox ay ndombay tànk, jox la responsabilité, ñoom ñëpp kenn ku nekk nangu ñoo génn fës ci dara, loolu jaaduwul. Président na dooleel jeunesse bi, dooleel ndaw ñi, ndax politique ndaw moo koy def, parce que gis nañu élection bi passé 7000 voix, ñun ñu indi 36 000 voix. Kon électoral bi wax dëgg Yàlla am na coppeeku bu baax a baax a baax a baax. Beneen bi ci topp nag, maam daam indi na ci ay leeral. Am na ñu gis ñu génn di sorti naan ay dañ leen a jox oto, ñu bañ ñu jàpp ne non, loolu amul, loolu du dëgg. Dañu waxante dëgg, ñun ñëpp xamante nañ, on est ensemble, ci dëkk bi la ñu dëkk. Antoine Félix Diome amul jot naan day dem di arrêté nit. Dégg naa ñu naan bi mu fi waree ñëw dafa am ñu ko waroon a ruubee, waroon ñu yàq, ñu arrêté leen. Loolu amul. Antoine mënut a nekk di organiser ay élection di tal naan dem leen jàpp nit wala dem leen yooyu. Wax dëgg Yàlla waxu gone la quoi, nañ bàyyi yooyu, parce que tamit nañu waxante dëgg, ñun on est ensemble. Bari nañu fiy coow fii ci dëkk bi, Antoine Félix Diome recevoir na leen, daje nañ fa, gis nañ leen. Am na détails yoo xam ne nag bugguma ci dugg, ñun xamante nañ. Bu ma sañoon ñoom seen détails yeeg seen wax yu sew yooyu nañ ko jël kuloo ko, ñu bañ a dugg ci détails yu bari ci waxaat, parce que vraiment nekkul sax lu rafet. Ay nit dañu war a nawlonte, li ñu xam bari na. Kenn ku ci nekk bi ngay ñëw ci Antoine ak heure ba nga fa ñëw lépp suñu kanam la, mu recevoir la suñu kanam, nga jëflante moom la ngay jëflante moom, génn bëgg a yàq Antoine Félix Diome. Man Moussa Mbaye ak ñi nu àndal nekk ndawi Antoine Félix Diome, du ma ko may kenn ci Touba ak ku mu mën a doon.
Pape Maguette Diaw, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, nekk ci ginnaaw ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome. Élection yii nii, profil yi coalition Benno Bokk Yaakaar tegoon pour ñu dem ensemble moo gën fop ñi fi opposition bi teg. Kon tey ji bu nu mënee wan ginnaaw ñooñu dem di fal ñeneen ñoo xam ne amul lenn lu leen mën a jariñ, jot na tey ji population Touba toogaat xoolaat seen bopp, ndax président Macky Sall 2012 ba tey day gagné réew mi te gañul fi. Loolu dong moo amaat ci élection yi, dina am majorité te Touba du ci bokk. Kon tey jii nii ñiy diaboliser président Macky Sall ci dëkk bi, tax nit ñu baree bari mere Macky Sall bañ ko, comme ni ko Moussa waxee, ba boo leen laajee ne leen lan ngeen tax, lan moo tax voté lu leen Macky Sall, mënuñu lu ko wax. Jot nañu xippi seeni bët xool te xam ne président Macky Sall li mu def ci Touba benn président mosu ko fee def. Ñun nag tey lañu gën a ànd ak moom, tey lañu ko gën a jàppale, tey lañu gën a nekk ci ginnaaw ministre de l'Intérieur. Ñi nga xam ne nag santas mooy seen mbir, joxuñu leen sax importance bu bari, duñ si nekk sax di wax ak ñoom lu bari. Nekk si dëkk bi di jéem a tolériser nit ñi, di xoqatal nit ñi, naan xam ne ñun bokkuñu si ñooñu, ñun si opposition bi lañ nekkoon. Politique buñ si namee ragal dañuy dee. Toog nañ fi 10 at Yàlla di ko opposé Macky Sall, kon ñun kenn mënuñoo xoqatal. Li ñuy def nag di santas benn mbir bu jëllut, ñu taxaw fi di def ay sortie di dal ci kaw ministre de l'Intérieur. Lañ leen waxoon démb loolu lañ leen di wax tey. Ku ci yëkkatee di kàddu wax ko ministre de l'Intérieur, toogal di xaar sunu tontu.
Loolu doon na kàddu yi ñi nga xam ne kon ñoom la kii di ministre de l'intérieur Antoine Abdoulaye Félix Diome ronke woon ci kujje politique yi, yóbbu leen ci Benno Bokk Yaakaar laata ñuy dugg ci jogante législative yi. Mbokk yi ngeen ñu topp ci xibaaru digg bëccëg gi, ñu ngi jégalu ci wàllu kër docteur Gaye, te waxtu yi moo ñu ko may, incha Allah danañ ci dellusiwaat. Nekk yéen ci ponk bi këmmal jotaay bi, li gën a fës ci yéen kay ñu leen koy nafalal.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Le Soleil yéene kaay nga ca jogante yi ñu doon amal ni ci dimanche ngir tànn ndaw yi war a teewal askanu ci pencu ma. Sunu naataangoo yi xëy di fësal kàddu yu mbégte yi nga xam ne kon ñi fi ñëwoon doon saytu wàllu jongante yi ñu leen woowe ay observateurs électoraux, ñoom nag rafetlu na lool taxawaay bi nga xam ne kon askanu Sénégal taxaw nañu ko ci wàllu ko jongante. Yéene kaay bi xëy di xam le rek ne fi mu toll nii bu weesoo mbégte bi nga xam ne kon observateurs yi am nañu ko ci anam bi nga xam ne kon doxale nañu ko ci wàllu ko jongante yi, ba fi mu toll nii lim ba kenn ku ci ne ci làng yi ko seq yaa ngi fësal sa limu bopp. Benno Bokk Yaakaar yéeni kaay bi xëy di xam ne digganteem ak intercoalition Wàllu Yeewi ba fi mu toll nii coow la wuure ba pënd ba wuureegul, ndax kenn ku ci ne yaa ngi xëccu ndam li mu jëm ci sa wàll. Yéeni kaay bi xëy di xamal ne jamono ji résultat provisoire yi bawoo ci li nga xam ne kon moom moo di Commission nationale de recensement des votes bi nga xam ne kon ñu ngi koy xaar gën gaa yàgg ni ko aljuma ji nga xam ne kon moom la ñuy séentu. Yéeni kaay bi moo xëy di xam ne nag ñoom fi mu toll nii coow la bari na ci lool, kenn ku ci nekk yaa ngi yuuxu na yow yaa jël ndam li. Su naataangoo L'Observateur ñoom nag ña ngi xëy di fësal ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku lii mooy guléet ci histoire taarixu réewum Sénégal, l'opposition bi doon ñi nekk ci kujje gi am lim bopp lu toll ci 50 député ci majoritaire bi. Lii guléet la intercoalition Wàllu Yeewi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne daanaka ndam dëggantaan kay lañu def ci li nga xam ne kon moom moo di wàllu ko jongante yi ak li nga xam ne kon xañ nañu ko ñi nekk ci nguur gi lu jëm ci wàllu li di majorité écrasante doon daanaka mbooloo moo xam ne kon amul dendandoo seen diggante ak kujje gi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne fi mu toll nii kay kujje gi sëkkatal na lool li nga xam ne kon moom moo di nguur gi ba xaw na ko naq. Sunu naataango yi di Le Quotidien, L'Info ñoom nag ña nga ca wàllu seetlu goo xam ne kon def na ko ne nag lu jëm ci wàllu législative yi nga xam ne kon moom lañ doon amal, la ko jaaxal dëggantaan rek mooy lëkkaloo gi nga xam ne kon moo dox ci diggante Yewwi ak ñi nga xam ñoom ñoo di waa Wàllu Sénégal, doon na loo xam ne kon lu bett ñu bëre bëri la. Yéenekaay bi xëy di xamal nekk ne pexe yi nga xam ne kon ki nga xam ne kon Déthié Fall jot na ko caa taxaw, moom mi nga xam ne kon moom moo doon mandataire national bu Yewwi, mi nga xam ne kon yéenekaay bi moo xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku daanaka bëri na ci ay gox yoo xam ne kon fexe nañ ba am ca ndam, lu ci mel ne Pikine, Ndar, Sédhiou, Tivaouane ba ca yeneen ci ay gox yoo xam ne kon yéenekaay bi moo xëy di xam le rek ne loolee def nañ ci ay pexe ba mën a rek jël raw gàddu ga. Su naataangooy xëy di xamal ne mbooloo mooy doole, loolee nag ku jëf politique yi gën nañ ko dëggalati seen taxawaay bu jot nañ ko taxaw diggante Wallu ak Yewwi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku woon nañu ko ci jongante local yi ak kenn ku ci ne la nga amoon ci ndam, loolee mooy li leen wan yoon yi ba tax nag législative yi ñu gënu koo xàcc dóor ba tax fi mu toll nii sonal nañ lool Benno Bokk Yaakaar gi nga xam ne kon moo nekk ci nguur gi. Yéenekaay bi xëy di xam ne rek ne fi mu toll nii ay jafe-jafe dëggantaan ca lu nekk. Sud Quotidien yéenekaay ñu koy nettali nekk fi mu toll nii nguur gi ak jaaxle nag song na leen, ndax fi mu toll nii li nga xam ne kon ku jege am nañu ko ci ay député lii mosuñu ko séentu te nag bett na leen lool. Loola bett man la. Le Vrai Journal moo xëy di xam ne rek ne jamono ji luñ ci mën nemmeeku lu jëm ci wàllu ko bilan matériel bu jëm ci wàllu ko jongante yi nga xam ne kon moom lañ ci doon nemmeeku. Sunu naataango yi xëy di xamal nag ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku loolee feeñul benn yoon ci li nga xam ne kon moom moo di résultat yi, jumtuwaay yi nga xam ne kon kenn ku ci ne ci wàllu coalition yi def nga ko ca li jëm ci wàllu ay jumtuwaay yi nga amoon, loolee méngoowul ak li nga xam ne kon moom la nemmeeku ci wàllu ko résultat yi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne jamono ji ñu ci bëree bëri ñoom nag ña nga doon xool lu jëm ci wàllu ko bilan bi nga xam ne kon nguur gi def na ko fi, ndax loolee Sénégal yi ci la ñu sukkandiku ngir mën a xool seen ak tànneef. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku bu fekkente ni si nguur gi gis nañ lu bëree bëri loo xam ne kon jot na koo liggéey ci réew mi ci fànn yu bëree bëri, dafa mel ne kon askan wi am na feneen fu ñuy xool. Su naataango yi di Le Vrai Journal nañu kay dafa mel ne lu jëm ci wàllu ko àtte bi mbir mi daf leen a ñor lool, waaye tam lu jëm ci wàllu ko démocratie ak nag lu jëm ci wàllu ko yorenu réew mi ñuy leeral mbir mi nga xam ne kon daanaka nguur gi dañ koo dige woon ci jamono ji fi doog a ñëw, muy gouvernance sobre et vertueuse. Président Macky Sall ko doon ndamoo, moom la diggoon askan wi. Yéenekaay Bi xëy di xamal leen luñ ci mën di nemmeeku loolee askan wi dañ caa bàyyi xel ne nag jamono ji luñ ci mën di nemmeeku nag ñi di askan wi naam bëri na si ñoo xam ne kon mën nañoo seede liggéey yu mag yu bëri yoo xam ne kon nguur gi jot nañ ko fay def, waaye ndax bilan bi dong doy na askan wi ngir ñu mën a xam lañuy tànn. Walfadjri quotidien ne nag jamono ji lan moo tax ñii di askan wi wan ginnaaw ku lii di nguuru Sénégal ba tax daanaka nag ku jëppal gi ñu jox ko loxo ci lu bëree bëri. Yéen kaay bi nag ma ngay xëy di wax ne luñ ci mën di nemmee ko nag lépp nañ ko teg ci jafe-jafe dund gi, daanaka njëg yu cher yi nga xam ne kon fi mu toll nii daanaka askan wi ku ci ne yaa ngi koy jàmbat, waaye tam lu jëm ci wàllu transhumance politique bi doon ñi nga xam ne kon daanaka danay xool fu tooy ñu dem dali fa. Yéen kaay bi xëy di xamal ne ñooñu bëri na si ñoo xam ne kon askan wi ñoom la ñu mere ba tax fa ñu dem ñu wan ko ginnaaw. Yéen kaay bi xëy di xamal ne beneen mbir boo xam ne kon tax na askan wi nag di jël dogal bu ni mel ngir rek jox la ko kujje gi mooy troisième mandat bi nga xam ne kon njiitu réew mi waxagu ci lu leer ba ñu xam fan la ñu féete. Yéen kaay bii di enquête moom nag la ko ñor bokk na ci li nga xam ne kon moom moo di wàllug résultat yi nga xam ne kon responsable yi nekk ci mouvance présidentielle bi ñoom ñoo ngi koy wax. Yéen kaay bi xëy di xamal nag ne jamono ji lu ci mën di demee ko werante moom métti na lool ci wàllug résultat yi jëm ci jongante législative yi nga xam ne kon yéen kaay bi moo xëy di xamal nag ne jamono ji bu ñu sukkandikoo ci kujje politique yi waa Benno Bokk Yaakaar daanaka fi mu toll nii jaaxle moo leen song responsable yi nekk ca Ndakaaru kees Ndar. Yéen kaay bi xëy di xam la rek fi mu toll nii daanaka ca mbedd ma lañ leen génne. Yéen kaay bii di la bés bi moom nag ma nga xëy dalal ki nga xam ne kon moom moo di professeur Ndiogou Sarr mi nga xam ne kon moom nag dafay yëkkati ay kàddu jëm ci wàllu ko cohabitation lay leeral. Yéen kaay bi di eMedia.sn ko cay feelu di nettali kàddu ak leeral yi nga xam ne kon moom kii di jàngalekat gëstukat bi nga xam ne kon xam na ci wàllu ko yoon ma ngay leeral lu jëm ci wàllu cohabitation, lan moo ko tax a jóg, naka lan ko mën a dundee ak itam ban jeexital lay am ci biir réew mi. Yéen kaay bi xëy di xam le ne jamono ji bu ñu sukkandikoo ci borom xam-xam bi moom nag ma ngay leeral loole di dëkkandoo gi di cohabitation diggante ñii di pencum ndaw réew mi ak nguur gi, loole nan ban njëriñ lay am ci li nga xam kon moom moo di askan wi ak lay mën a nekke. Su naataangoo yi ñoo xëy di ko nettali. Ba tey yéenekaay bi di Dakaractu.com moom nag ma nga xëy di fësal lenn ci ay résultats yoo xam ne kon bawoo na ci lenn ci ay gox fu ci mel ne Afrique australe. Yéenekaay bi xëy di xamal ne li nga xam ne kon moom moo di waaye Yewwi nag ñoom jël nañu li nga xam ne kon moom moo di ndam la, waaye nag bu ñu demee ci Afrique de l'Ouest ak du centre ba ca nord, ñi nga xam ne kon ba tey ñoom ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di lii di Europe de l'Ouest ak Afrique du centre. Yéenekaay bi di xam le rek ne foofee bu ñu koy xool Yewwi ñoom ñoo jël li nga xam kon moom moo di ndam li législative ba tey fii di Amérique Océanie. Ba tey yéenekaay bi moo xëy di xam le ne ñii di coalition Yewwi Askan Wi ñoom ñoo jël li nga xam kon moom moo di ndam li fii di Afrique de l'Ouest nag Benno Bokk Yaakaar moo jël ndam li, waaye itam Afrique du centre ba tey Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi di Dakaractu.com nekk ca di ko benn benn li nga xam ne kon moo nekk ca bitim réew ak jongante yi doon nañu ko fa amal. Sunu naataango ñoo xëy di ko nettali. Jeexale ko igfm.sn moom nag xëy dalal kii di Sadio Mané, football ko Sénégal bu ràññee nañu ko lool. Moom kii di Sadio Mané séq ak waxtaan li nga xam ne kon moo jëm ci wàll ka nekkinam dundam lu ci bëri ña ngi ko cay laaj muy tonto ko leeral di wax ñi nga xam ne ko ñoo doon ay royukaayam. Moom Sadio Mané ne nag ba muy xale daanaka ñi nga xam ne kon ñoo gënoon a foq ba tam ci footballkat yi mooy ki nga xam ne kon moom moo di Ronaldinho ak El Hadji Ousseynou Diouf. Sadio Mané nag di dellusiwaat ci li nga xam ne kon moom moo di dundam ak nekkinam ak lépp loo xam ne kon jëm na ci ab taxawaayam. Mbokk yi ne kay dig daje lëg inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi ñu sant leen gërëm leen, li fi ruusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jotali Pape Sayar Mbaye fare woon ci àddukaay gi Cheikh bi ci marché bi. Laata ñu tàggoo fàttali leen la ca gënoon a fës rek aju ci Jakartaman bi Balla Ñang lay wuyoo, ñu koy wooye njor yi. Moom nag loxo ndeyjoor ba lay agresseur doon rek ay samba bo yu ko dogale, ñoom nag fele ci ki jaraga mu dali fële ay xaritam ak dëkkandoom nag ñaawlu lu mel lañu bëgg rek mooy mbir mi leeral ko. Jot ngeen a teewlu kàddu yi jot nañu ko fësal ci biir jotaayu xibaar yi seen jokko ak Modou Kane ma leen seeti woon. Naka nu ne àdduna ci wàllum politique bi, juróomi député yi nga xam ne kon ñoom la département bu Mbacké tànn leer nañ daanaka werante amu ci loolu nag tax ñoom ñu day ak taskatu xibaar yi ngir rek fësal li nga xam ne kon moom moo di yaakaar ju askan am na ko si ñoom. Ñu ne nag dogu nañu ne la ca war lépp danañ ko ci def. Jot ngeen a teewlu ñenn si ñoom kàddu yi nga xam ne kon jot nañ ko ca fësal ci biir jotaayu xibaar yi. Ñi ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar, rawatina ñi nekkoon ci kujje gi, ministre de l'intérieur Antoine Abdoulaye Félix Diome ronke woon leen bi ñuy waajal jongante yi indi leen ci mouvance présidentielle bi. Ñoom nag Nag taskatu xibaar yi ne nag maytuñu kenn kuy wax naka sudul noonu kii di Antoine Diome ak li jëm ci wàllu ko taxawaayam. Kàddu yi jot nañ ko caa fësal moom Mame Dame Lo, Pape Maguette Diaw ak Moussa Mbaye jot ngeen a teewlu si biir jotaay ki xibaar yi. Forum civil gën a rek soññ ñi di député yi ñu tànn yees ne nag la tax askan wi tànn leen ba yóbbu leen fa nan ko matale lu ne mooy askan wi ñor nan te xam nan lu ne def ëllëg mën na leen jural leneen fekkente ni sàmmante wuñu ak lu nu mal. Samba Yàlla Kumba mi nga xam ne kon moom mooy jiite ko mooy coordonnateur bu départemental bu Forum civil jot ngeen a teewlu leer yi jot na ko caa indi. Mbokk yi li gën a fës ci yéen kaay këmmal la jotaay bi, sant ñëpp gërëm ñëpp di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di leen joxaat daje incha allahu rabbi guddi 20 h rédaction bi di leen ci joxaat daje. Sant ñëpp gërëm ñëpp. Cheikh Mbaye moo faroon ci addu ci micro wala boog ci machine bi, Pape Saer Mbaye ci addukaay gi, yéen askan ci déglu bi. Yeneen xibaar kon 20 h buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nu defal jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp.